Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom Gora Sock. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vandam. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelle Diamaguène du jeex.
Ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaare wuli, bàyyi la nga nuyoo mbokki internet yi.
Lamine, maa ngi lay nuyu, di nuyu Madoune, Fadel, Lamine Samba sama grand, Aliou Dia, ñoom ñëpp, di nuyu waa Gambia ñëpp, di sant Gambia. Lamine, tey nuyoo bi du yàgg parce que sama xol neexul.
Lan moo tax sa xol neexul?
Dama ñëw signature, ñu ne Ketchup ñëwul, tëgg ko fenn.
Lan?
Buuse tëggul fenn li muy def. Buuse moomul nit ñi.
Buuse xanaa joxuñu ko avance.
Jox nañ ko avance keroog, bàyyi woon na ko sama kanam, mu koy wax waxi dara na bay yooyu muy affaire trian yooyu na ko ba. Loolu trian la, lekk xaalisu jàmbur. Tey Modou Lo ngi fi, Ama Baldé ngi fi, Tapha Tine ngi fi, Eumeu Sène ngi fi, mu naan.
Te loolu da doon baax ci
Li ma naqari, mu naan dafa dellu États-Unis. Warta dellu parce que bi magal gi jotee dafa bay yëpp ñëw magal si.
Eh, dafa mel ni ku am gan de.
Ah.
Amérique. Daa mel ni ku fa am gan de.
Dina fa am 10 gan, sama yoon nekku ci. Yàq sax Amérique, Amérique sax yi léegi Lamine yàqu na. Moo tax ba boo yëpp ak njaay ci goro goro xaw ma lan.
Lan Booy di jaar.
Amérique léegi moo reefa na yem. Lu ma ci
Fu booy di jaar.
New York ak Réfane yam.
Bara ngeen ki yàq na ko. Ñëpp a ngi jaar léegi ci yoon suuf Nicaragua. Amérique léegi amatul benn valeur. Signature bi tey defoon na ñëw. Lamine. Ketchup combat bii mu neex ko day bëre, mu naqare ko day bëre.
Laa ilaaha.
Ketchup li muy def mooy nekk Amérique, bëgg ta xewi, bëgg bës, lekk xaalisu promoteur, jox ma diw, du liggéey, di taxawaalu.
Eh, xaritam lañ fal ministre de.
Ban xaritam?
Ah la.
Pareegu ma.
Ah waaw kay.
Dama la ne.
Waaw. Waaw.
Day liggéey, ma ne liggéeyul di ñaan.
I.
Laa ilaaha illallah.
Moo njaay directeur du ku ne mu ñaan la na ba yooyu muy def.
Amee ay nitam lañ.
Ma ne bu ndey nitam nit da ngay liggéey. Xoolal sama boy bi, ñoom wuli deux ñu ngi Amérique, kenn dëggu leen, ay champion yu mag di liggéey, di ut fi ay teranga. Mais yow nga ne États-Unis liggéeyoo, di du woyaan.
Passeport la yor de.
Boo pa loo tax moo na liggéey, passeport boo ko yoree da nga war a liggéey. Mais ne ko man vraiment li muy def man dama ko du sax nekk dem bu États-Unis di woyaan.
Dàll yi nag.
Dem bu États-Unis di ñaan. Combat bi da dara tey, signature bi dara waru ko woon tere mu ñëw fii, dara waru ko woon.
Mais est-ce que signé nañ avenant yi?
Ma ne keroog bàyyi woon na ko, ne ko joxe sa ménagère sama kanam, joxe sa ménagère sa licence, mu koy wax ay dara. Barke Seydina Mohamed day bëre.
Laa ilaaha illallah.
Billaahi wallaahi day bëre.
Ah non non, mais Non ah.
combine ma. Combine ma, man xam naa lépp. Ketchup maa koy wax, ku muy bëree da lay woo. Waaw.
Woo na téléphone.
Barke Sëñ Bamba naan ko Gambi gi bi ma gënee ci magal gi attaque ko laa du ñëw Gambi. Pourquoi pas ñu am comment ma bañ ko attaqué? Daf ma wax ne ma Gambi bu ñu demee danga may doomu doole, xam nga la wax naa la ko.
Ah, man la dóor da yàq.
Nga ne ma te man do barke Sëñ Bamba dama ko doon a dóor ba mu tëdd fii man.
Ëpp naa def.
Combine ma.
Yow Gambie dañ fi mës a wax Ardo tasal combat.
Combine ma. Da dara ci kaw a laa nekk, xaaral.
Ah ok.
Dama la ne combine ma, combine naa néew ma.
Ya.
Bu ma woo, bu ma ko woo, nanu reyante.
Dama ko jël bu ne ma.
Da nga koy bloqué.
Liñ bëgg mooy juma.
Bloqué naa ko fépp.
Ñeene dalaa
Parce que xam nga la moo tax Fadel.
Waaw.
Day lekk xaalis Du bëre.
Jurul jàmm.
Day lekk xaalis di nax nit ñi. Day lekk xaalis di woo promo, di woo mbër yi nan def lii. Ketchup bëggul daadu, bëggul xewi te lamb ji li ko ci dugal bés bu rëy bii daa foogoon ne damay jël ñu nekk di kaf, di combine, di ñàkk fayda.
Bi mu xamee ne wuli mi Dof na mu bëgg a yàq combat bi.
Jël na ko sérieux. Man kay saal bi ma ko fekk. Saal bi ma la fekk.
Barke Madun.
Caaxaanoo moom. Waaw, fekk naa la Kër Massar de.
Mais joxe woo information bi nag.
Loolu dafa
Sama yoon nekk si, mais naa si dugg.
Waaw.
Wulli bëre na fii ak Liiru Jaan, woo arbitre ne ko tasal combat bi.
Lan?
Waaw.
Non, balaa ñu
Non, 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 maa ko fekkee.
Yow looy wax nii?
Dafa bëree ak Liiru Jaan.
Dafa sonn wala?
Woo arbitre bi ci benn ne ko tasal combat.
Waaw, dafa sonn.
Arbitre bi ne ko su ma tasee combat bi damay jox victoire Liiru, mu ne ko tas ko.
Barke Seydina Mohamed.
Lan?
Bi may bëreeg Liiru Jaan bi demit ñu bëgg hôtel.
Waaw.
Man nekkuma foon.
Non, après la lendemain bi ma xëyee sama loxo bi dama dafa.
Wax na ko arbitre wala wax?
Dama non, man maa ne arbitre bi non, arbitre bi dama gaañu laa ko wax.
Waaw.
Damaa gaañu parce que boobu. Parce que damaa waaw, parce que boobu pour ma sama loxo dafa dam, mu ne ma bu ma ko tegee dama jox victoire, ma ne ko kon soufflé parce que alaaji fa la ma.
Léegi bii dal na ku ne bii. Defal nii ma xool.
Mais nag gëj na koo dal, gëj naa dal nit.
Lii ku mu bëreel dal na la.
Laajal Seex Ñang bi.
Kanam gi dafa rëy.
Déet waay.
Wulli niw la laa andi. Combat bi barke Seydina Mohamed bu ma busi ma bay lam.
Mais Wulli.
Ah.
Wulli, yaa ngi jël lu yaa ngi wax lu garaaw de.
Wulli.
Wallaahi wallaahi taala.
Mbaadu Chérif, Mbaadu Chérif wulu na.
VAR am na de.
Mbaadu Chérif wulu naa la wax.
VAR de soriwu fi.
Ñi ma wax bari na.
La ilaha.
Te bu may ñëw tey sama sëñ laa doon de. Kii sëñ bu mag la nag Gambie.
Mais làmb ji, est-ce que ay sëriñ la?
Non, non.
Wulli.
Avant tout ñaanlu.
Lambi doole la.
Parce que moom actuellement nii bu xamee ne damay bëre day bëgg a jooytu pour ñëpp jàppale ko. Xam naa ko, barke Serigne Saliou Ketchup gën a ragal ci àddina.
Ana Samba Ndour?
Mais Ketchup Wulli.
Ana Samba Ndour?
Wulli, Wulli.
Saa Touba ñëpp samay waay lañu.
Wulli.
Aha.
Lu la Ketchup def?
Non, defuma dara.
Maanaam loo ko meree?
Li ma ko meree mooy ni muy nekk ci lamb ji, bëriwul bàyyiwul. Kenn xamul mbër la, kenn xamul influenceur la, kenn xamul lan la.
Loolu nga bëgg mu jeex.
Daa bëgg di influencer di soq.
Suq la, suqab kan la yow itam nag? Suqab kana?
Ñëpp lay soq dañ.
Ku muy suq?
Ñëpp di gërëm Abdourahmane.
Noura.
Noura.
Le nouveau directeur.
Noura Balde, le nouveau directeur de l'ONAS.
La ilaha
Noura mu buusee kat.
Le nouveau directeur de l'ONAS, maa ngi koy gërëm. Ñu laa xale bu baax la, bu yaru.
Mu buuse.
LONASE dina changé de LONASE. Barke Alaaji Fallu.
Ana ministre ba fa newoon?
Noura.
Ana ka fa newoon?
Lat Diop nit ku baax la. Man Lat Diop maa ko di ko xam Ketchup. Xanaa xamoon ne Lat Diop li muy li Ketchup de da koy déranger. Lat Diop nit ku mais moom mooy ñëw dugg la. Comme sibiru.
Déet waay.
Mooy ñëw bu la nee saraax boo defu rek mu rëy la.
Pourtant jënd na ñetti nag ci gaaw ci màggal gi yónnee.
Barke sëñ nag yi door la, barke Alaaji Fallu am na sëriñ.
Nag wa mu jox Lat Waaw, sëñ Amsa Mbàkke.
Sëñ Amsa. La moo tax du ma fa dem. Kenn mës a gis sëriñam.
Déggal, déggal.
Kenn mës a gis sëriñam. Sëñ Amsa mooy sëriñam. Magal jot nga war dem si sa kër sëriñ jox aw nag Lat Diop pour di xaar retour, jox sono bale pour di xaar retour. Lu mu def intérêt tax, barke man maa ko assume. Ketchup lu mu def intérêt tax.
Mais yow mii toppee nga Ketchup.
Barke Alaaji Fallu Mbakke.
Mais Babacar, est-ce que su bëree waale lii du am mbetteel ci Ketchup?
Billaahi wallaahi dina ma rëy, ma am rëy, barke sëñ Billaahi, barke Muhammad.
Ah.
Mais est-ce que yaa ngi ci entraînement yi? Parce que gis naa ko moom mi ngi entraîné, yaa ngi koy gis.
Lu mu entraîné doyu, damaa bëgg mu entraîné ba taxaw, ma entraîné ba taxaw, nu ñëw reyante. Ku mën sa moom rey ko. Amul combine, amul daw combat, amul dara.
Am na galaaj de.
Waaw, gàllaaj ji bëri na.
Barke Seydina moom amul galaaj.
Ah.
Muy trian, xam nga trian.
Ziza, Ziza nee na.
Trian mooy am ko ak Ziza yàq ko, yàq yàq mbaa bi mënta yàqu, nga koy nëpp ci ay galaaj, ay ndomboy yooyu mooy affaire trian. Barke Seydina Mohamed bu abi soufflé ni ma defoon liw jàmm Gambie nu ko laa ko def, barke Alaaji Fall.
Yaa ngi tooñ.
Damay xeex ak moom.
Yow kii day fetal kon.
Du ma ko Du ma ko nëpp.
Da ngay fetal jiyaar.
Damay barke
Day fetal kay.
Ah.
Ketchup dama koo bëgg a duma ba bu nu xëyee gars yi di ko TikTok di ko mu xewi spécial kii dafa sonle waay gaan bi.
Ah.
Sonle nit ñi waay.
Babacar.
Ah.
Lii kenn mënu koo àtte.
Lii kay kenn du man day arbitre ba laa yërëm.
Dafa sonal nit ñi.
Babacar añ ñëw na de.
Nit da ngay nekk mbër mbaa nga nekk influenceur comme ñaaxarañ loolu ni muy def.
Am na lu ne sa ginnaaw de.
Ñaata la? Sept.
Lan laa xam.
Indi chauffeur bi ga am am chauffeur bi.
Wér añ suufur bokku ci.
Añ bee ñëw.
Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak.
Ak jàmm gën.
Le 1er octobre à l'arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, jàmm gën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu. Du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vandam. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, min ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelle jàmm gën du jeex.